Ni nuyu ci bés bi nga xam ne nii moom lañu sëñ Ibrahima Mbaye darajale sunu yaay, ñu ànd fekk ay rakkam ak i doomam ñëw ci bés bii. Ñun nag xam naa tuut nañ lool sax pour sànni ci ay kàddu, waaye dañuy def li nga xam ne ni mooy ñi teew fii ci wàllu waajur ak wàllu doom, ndax ñun ci wàllu doom lañ fare, ndax ay rakkam yi mbokkal ndey ak baay, Yàlla dafa dogal sax ñu ñëw ci bés bi. Rawatina bu ñu waxee ci wàllu góor ñi, buñ tuddee Assane rek, moom mi nga xam ne Assane Diouf nekk bitim réew ñëw ci bés bi. Buñ tuddee ku mel ne maire Ngayne Seck, moom daanaka tudd nañ Awa Si. Rawatina ne Yàlla dafa dogal tamit kóllëre dafa am solo, ndax Salamé bu ñëwee teew, Ngayne Seck teew, day mel ne kóllëre gañ daan doxal moom Awa Si ak waa kër Amadou Kay daa mel ne feeñaat na fii. Kon maam say mi nga xam ne ni moom it teew na, day mel ne Bintu Faal moom it teew na fi. Li ci des ci wàllu, comme ñun ci wàllu gone yi la, buñ tuddee Kumba rek daanaka tudd nañ Moussa, tudd nañ Awa Fall, tudd nañ ñëpp, tudd nañ Bintu mu ndaw, tudd nañ Fàllu ma ca Ndakaaru, tudd nañ tamit Ndey Baay. Ñu ñëw nag bés bi nag musuñu koo am suñu dund. Kon bu Yàlla dogalee tamit nga darajale ko sunu yaay Awa Si, maanaam mbégte mi mënuñ koo yaatal, dañuy tënk wax ji. Waaye li nga xam ne nii ñoom ci wàllu kàddu la ju jógee ci wàllu kilifteef, buñ tuddee sëñ Abo rek daanaka tudd nañ ñëpp, moom bég na ci lii te ànd na ci. Kon dañuy tënk wax ji foofu.
Ñoo nuyu di leen ziyaara tey bég bu baax a baax a baax ci seen teewaay bi, di leen xamal ne def ngeen lu sedd sunu xol, ndax nit amul lu dul bisam, te bis bi tàmbuli ngeen ko taaral ci taara bi gën a rafet, ndax bu fekkee ne nit amul lu ëpp way juram, waaye ñu rendre hommage ci bis bi seen way jur, tax ñi jóge Dakar, ñi jóge feneen ak feneen, fekk si ñi dëkk ci dëkk bi, ñëw ngir bokk ak nun bis bi, ne leen wóor ne su ngeen bégee benn, ñun bég nañ fukk, ñoog ñi ñu ko seqal ñépp. Ñu ngi ñaan nag liñ ci def ci lu baax ci alquran ak xasaayit ak salaatu ala nabi ak lu mu mën a doon ci lu baax ak turu Yàlla bu mën a doon ñu tudd ko fi. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla jotali ci yool bi soxna Awa Si. Te yéen ñi nga xam ne yéenay njabootam teew fi, Yàlla bàyyi leen fi ngeen yàgg koo ñaanal, ndax bis bi moom képp kuñ ci boole rek ku ñu ñor nga, ndax bis la boo xam ne ren lañ ko def, muy 23 at ñu ngi koy def. Mësuñu ko tudde nag koo xam ne amul lum nu jaral, ku nu jaral, comme ni ma leen ko waxee léegi rek, yaa Awa ak yaa Aïcha Dikko ak yaa Bintu, naka jekk dañoo nekk ñoo xam ne ñuy am ay taxawaay lañ ci nun ngir Yàlla ak jëmmi xasaayid yi. Loolu ay cofeel la. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal moom ma dem, Yàlla xare ko aljanna, ñoom ñi fi desit Yàlla bàyyi leen fi ba ñu yóbbuwaat seen yéene ci njaboot gi ba ca kanam a kanam ci barkeb alquran. Ñu ngi jël suñu nuyoo ak sunu cant ak sunu lépp rek tegaat ko ci seen loxo kilifa gi toog, nga xamante ni mooy nijaayu xale yi di rakku yaa Awa. Ñu ngi jël lépp teg ko ci loxoom ak yaa ngay na mee nga xam ne day mag, moom it teew ci jataay bi, ñu jotaleel ñu ko mboolem njaboot gi. Sant mënul weesu cant. Sunu xol sedd na, indi nañ fi ay taraanga, taraanga yu bari ngir jëmmi Yàlla ak bis bi.
Taraanga yooyu yëpp nag, yàlla na ko Yàlla def muy yërmande, fekk ko fa mu tëdd ci barke yonent bi. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Bu baax, kontaan nañ lool, bég nañ. Waaw, moom lu ko waay defaree méritoon ko, ndax moo ko jëf ci nit ñi, jëf ko ci mbokk yi, jëf ko ci xarit yi, def ko ci dëkkandoo yi. Lu ne séq na ko nit ñu baax ñi ci lu baax. Lii ngeen def rafet na lool, kontaan nañ ci lool, suñ xol sedd na ci. Yàlla mi am fay, Yàlla na leen fay.
Bismillaahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp, ku ci nekk ci seen tur ak seen sant. Daanaka bu sama kilifa yi waxee ba pare sax, waruma jël kàddu. Maa ngi koy tuub bu baax, di ko jéggalu, waaye nag da di munta ñàkk, lu mënta ñàkk faawu day am. Te tey nag suñu xol dafa sedd lool ci bés bii nga xam ne sëñ Ibra Mbay jël na ko di ci rendre hommage sama waajuru jigéen, muy Soxna Awa Sy. Muy lu ñu neex lool, lu sedd suñ xol lool, ndax nag lii mu jëf tey wone na ne Awa Sy wëllëreem la woon, xaritam la woon, te fàttewu ko benn yoon. Kon ñun amuñu ay kàddu yu gën a rëy pour sant sëñ Ibra Mbay mi ak ñim àndal ci liggéey bu rafet bii. Kon ñu ngi koy seereel ne bis bi sedd na suñ xol, ñor nañu, te ñu ngi koy santaat, di ko gërëmaat, di ko wax ne maag sama mag yi nga xam ne ñoom laa àndal ak sama yaay ji ak sama nijaay ji. Am na sama mag ñoo xam ne ñu ngi ci yoon wi di jóge Dakar di ñëw. Dañ ne woon ñun nañ ñëw ci suba gi fekkee kaamil yi, barki indi suñ barkeelu, waaye bu neexee Yàlla bu ngoonee ñooñu bu ñëwee dinañ ànd ak ñoom ñëw ci kii bi, màggal gi. Di ko wax ne bis bi def nañ ko suñ bis, bis ni ki tey, ndax kat li ñu lebal mënuñu la koo fay. Kon dañuy ñaan rekk suñ boroom bàyyi ñu fi, bàyyi la fi yow, kàttanal la ba lii ngay def at mu jot suñ boroom yokk ko, fuul ko. Sant naa ñépp, sant naa sama mag ñu baax ñii ma àndal, sama waajur yi, muy sama tante tan ngay na, sama bàjjan bale toog, maam say. Sant naa tamit sama nijaay ji nga xam ne moom it dafa jóge Italie, ñu wax ko ko, mu ne sama yaay bi muy dem daraam fekku ko fi. Kon tey buñ ko dara jaaje li dara tuddee lii, mënu koo ñàkk a bañ a teewee, moo tax mu ñëw démb ci guddi. Kon sant nañ mbokk yépp, sant nañ ñi ñëw ak ñu ñëwut ak ñi nekk ci yoon wi di waaj a ñëw. Sant nañ ñépp, sant nañ la yow Ibra Mbaye, jërë ngeen jëf.
Ngeen am cant bëgg mu siiw, màggal, jàppale ni Ndiaye Pro, barab bii di barabu communication, di ngeen si ànd ak Xaadim Ndiaye. Bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu, bu ngeen amee avisé, communiqué, bëgg ko jàllale, contacte leen.